أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ورضي الله تعالى عن شيخنا قطب المكتوم والبرزخ المختوم وصاحب الختم والكتم مولاي أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه وعن جميع أصحابه وخلفائه. Mbokki majmuata ahli wala majmuata saxbi Tijaani, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara ziyaaratu istimdaadin, di sant suñu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ne may nañu ñu fekkeewaat bis bi comme niñ leen ko diggee woon, waaye mu ànd ak tal. Mu ngi mel ni suñu darsu bi ñi ngi ci ñaareelu dars ci Ibn Ataillah, ma alxikam al ataiya. Ñu jëloon xikma bu njëkk bi, mu loon wax ne masalan min alaamati al-i'timaadi ala al amal nuqsaanu rajaa inda wujudi zalal. Tey ñi ñëw ci deuxième xikma bi, radiyallahu anhu, fi muy waxee ne iradatuka tajrida maa iqamati llahi iyaaka fi l asbaab min alshahwati alxafiya, wa iradatuka al asbaaba maa iqamati llahi iyaaka fi tajrid inxitaatun an alhimmati alaliya. Ma ngoog, nee na iradatuka sak namm at tajrida ak raflewu. At tajrid mooy raflewu ci mboolem sabab yi, raflewu ci, comme dañ naan jaratu sayfa anil ghimd ida axrajtahu min, raflel na jaasi ji ci mbaram soo ko roccee. Tajrid nag, balaa ñuy ñëw foofu sax, dafa am ay xaaj. Am na tajarrud, tajarrudu zaahiri, am na tajarrudul baatini, wala tajarrudu zaahiri wal baatini maan. Tajarrudu zaahir ci gàttal mooy tarku kulli ma yushghilu aljawaariha an taatillah, mooy nga bàyyi lépp loo xam ne dana soxlaal cër yi wala si ñuy topp seen Borom subhanahu wa taala. Wa tajridul baatin nag mooy tarku kulli ma yushghilu alqalba an alxudur ma Allah, bàyyi lépp loo xam ne dana soxlaal xol bi walis muy mën a teewlu ànd ak boromam subhanahu wa taala fu mu mën a nekk. Mu nga boole leen ñoom ñaar nag, mooy ifraadul qalbi wal qaalibi lillah. Mu nga mooy daal sa jëmm ak sa xol, qalban wa qaalaban, nga boole yépp jox suñu Borom subhanahu wa taala. Léegi tajrid boobu nag, kenn ku nekk ak fa ko Borom bi subhanahu wa taala saxal ci ñaar yu ci yii mooy bëgg wax. Mu ne suñ Borom bi subhanahu wa taala, su fekkee yow daf la saxal ci sabab, ngay tënku ci sabab, bu boobaa nga génn jéem a raflewu ci sabab, boobaa dafa bokk ci bànneexu bakkan yi nga xam ne dafa nëbbu lool na. Waaye Borom bi subhanahu wa taala su la génnee bocc la ci sabab, comme ni ngay jëlee sa jaasi bocc ko ci mbaram, ba pare nga bëgg delluwaat ci sabab, bon boobaa jàppal ne kooku mooy dellu ginnaaw, mooy dellu ginnaaw bi nga xam ne masalan amut lenn benn dellu ginnaaw bu mel ni moom. Moom la wax ne iraadatuka sak namm a tajrida ak raflewu ci sabab yi, maa iqaamatillahi ànd ak saxaluk suñu Borom, iyaaka yow, fil asbaabi ci sabab yi, mina shahwati mi ngi bokk ci ay bànneex alxafiya yi nga xam ne dafa nëbb. Ndax loolu bu boobaa mooy lan? Yaa ngi jéem a raflel sa zahir te sa baatin bi raflewut. Mina shahwati alxafiya te masalan Borom bi subhanahu wa taala su fekkee daf la saxal ci sabab, yow nga bëgg a génn sa bopp ci sabab boobu.
Kooku bànneexu bakkan la boo xam ne dafa nëbbu te day gàllankoor boromam. Comme nan te yow li nga xam ne moom nga gëm, yow jàpp nga ne moos sa soxla bii soo jógul defi ko moos du faju. Jàpp nga ne soo xiifee, soo lekkut doo suur, waaye soo maree, soo naanut doo màndi. Jàpp nga ne soo amee soxla sàngam boo yaakaar ci diw sàngam, soo demul ca moom wax ak moom loola du faju. Mboolem xeetu sabab boo xam ne nit dana ci jaar, jàpp nga ne masalan teen baa ngi nii, boo jëlul goj bi nga dugal ci biir doo mën a génne ndox. Jàpp nga ne moos yow sa soxla daal fii ak jógu yëngu ci rek du faju. Loolu nga jàpp ci sa xol, kooku amagoo tajarrudul baatin. Léegi nag yow, comme yow lii moo nekk ci sa xol, mooy sa gëm-gëm, soo ci bëggee génn ci zahir moom kooku fen lay doon, kasib lay doon. Mooy kon bu fekkee borom bi yow daf la saxal ci sabab, moo loolu mooy sa tolluwaay, nga bëgg ci a génn, bu boobaa mina shahwatil xafiya, naka lay nekk shahwatul xafiya? Bu boobaa yow ci zahir yaa ngi def lii pour lan? Bëgg ca noflaay bi, maanaam danga cay am noflaay, noflaay boo xam ne bu nëbbu la. Maanaam tey ki dëddu te dëddu dëgg-dëgg nekkul masalan ak dëddu dëgg-dëgg nekkul ak jubluwaayam, waaye nekkul li mu gëm, kooku day mujj dem a dem ba afa am noflaay bu ca nekk. Ci masalan tey ki nga xam ne jox na ginnaaw masalan dem liggéey, nee na moom xëyatut gontatut ngir ne dafa dëddu, takkatut soxna ngir ne dafa dëddu, hakada yu bare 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 bari bari mu won ko gannaaw ngir bëgg a wax ne kat moom dafa dëddu. Tey foofu noonu léegi li ko taxoon jóg ngir suñ borom subhanahu wa taala, waaye daf cee mujj am bànneex, daf cee mu yëg ak bànneex boppam, bànneex bakkan. Bànneex bi mooy coono ya nga xam ne lële dana ko laaj, ndeke moom coono yooyu la bëgg a daw, waaye nekkul ne daf ko def masalan ngir jëmmi suñ borom subhanahu wa taala. Kon li mu bëgg wax foofu, nga daw sabab te fekk ne yow yeggoo ci état bu masalan teqalikook sabab yi, kooku dafa bokk ci bànneexu bakkan yi nga xam ne dafa nëbbatu, jaam bi war ko moytu. Mu ngo kon léegi naka ngay def? Ndax dafa bokk ci lan teggi hinu ki nga xam ne mutasabbib la, mooy koo xam ne dafay sukkandiku ci sabab yi, dafa bokk ci ay tegginam mooy mu sax ci ba karek borom bi subhanahu wa taala di ko cay génne, mu génne ko ca. Mu ngoog wala ab sëriñam boo xam ne ku xàmmee la, ku xam la, génne ko ca, xamal ne ko mu xam ne léegi toxalu na yóbbu. Bu dul loolu day yóbbu ci kadib, day mel ni masalan ay nefer yoo xam ne dangaa jël wurus daal di ko ci cey mu wër, ku ñëw xool ne lii kat nekk wurus la, waaye boo duggee ci biir nekk ay nefer, ay dem wanag nga fay fekk. Kon loolu la mel, noonu la mel foofu. Kon ki nga xam ne moom mi ngi ci état bu di sukkandiku, te loolu nit ku nekk xam nga ko. Am na ci koo xam ne moom daa dégg nañu, dégg na ne wala jàpp na ne bopp lu am lu ne ci borom bi la, waaye nag wóot kóolute gi amut, ba moo waral moom day gëm ne su xëyfee bu lekkut du suur, su maree bu naanut du màndi, soxlaam bi su ci defut nangam du faju. Kooku lañ naan kooku kon mi ngi toll ci état bu masalan sabab. Kooku kañ bu wootee tajrid, maanaam raflehu ci mboolem xeetu sabab yi, kooku daawa boobu kaadib la, bi maanaam fen la, ndax dëppoo wut ak li nga xam ne moom mooy réalité moom. Kon li mu bëgg a wax foofu, ki borom bi saxal ci sabab na jàpp ci sabab yooyu di góorgóorlu ba karek borom bi di ko cay génne yóbbu ko ci beneen. Mu nga wax iradatu ko tajrid maa iqamatillahi iyaaka fi l asbaab min alshahwati alxafiya.